Inna Allaha samiun basir. Looloot buñ koy def taxaw moo gën, ci la tiyaaba ji di ëppe. Buñ ko mënee ñu mokkal la ñuy jàng, ndax bu dee lu mel ni guddi buñ gisatul la ñuy jàng ngirub gaar-gaar ñu mën a wëy. Buñ ko mënul ñu toog te koy xool, te buñ daajee bala ñoo daajaat am juróom-ñaari way teñ dëppale njàng ma ak njàng moo xam ne sëriñ bi mës na koo dégg, mel ne njàngum waa kër sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu wa ardaah. Ni nga xam ne ñu bari bu ñuy teqantal am njàng ngir roy ko dañ koy def nag mel ne di roy nosinu baatib kooka akuk dijjëm, loolu amul njariñ. Li am solo kay mooy man daaj ba rek. Teewul nag ku ci sonal boppam ba man ko doon ko xarala. Fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaahu. Lu mel ne dëbbe nag bu mënta ñàkk, ki koy def na doon ku mokkal li muy dëbbe lool te wattoo ngistal te neex baat. Mu des bu dee jàng yow dong ca kaw, bi maana rajazu, loolu moom moo gën lépp. Boo ko mënee booleeg di dox sax moo gën. Wax nañ ne sëriñ bi bi mu nekkee ci géej gi daana la xasaayu topp tefes gi di jàng ca kaw. Bi mu nekkee njaareem itam léeg-léeg daana ko def, lépp ngir sant sunu borom ak bégal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Te loolu li ci ëpp ngistal da ciy jafe, ndax mboolem yi yàq jëf seytaane moo koy def ci nit, te boo dee tudd Yàlla ca kaw day daw, ni ko boroom xam-xam yi di waxe ci pirim min charril waswaasil xannaas. Te boo dee jàng ca kaw ñaare da nga am loo yëg ci sa bopp boo noppee wala ci biir njàng mi, bu fekkee ànd nga ak pëstéef. Mbooleem njàngin yi ñi ngi gënantee ci pëstéef. Man nag maa doon nettali loolu fu muy gën a mën a amee jeexit njàngin yi ma fi wax léegi ba tax ma naan bii moo gën bii. Man nag maa doon nettali loolu fu muy gën a mën a amee jeexit njàngin yi ma fi wax léegi ba tax ma naan bii moo gën bii. Waaye njàng yi xaw léegi nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy dajaloo toog ak a jël alal di ko sànni, kiy jàng ci biir njàng mi boole ko ay wolofal baax na, waaye buñ ko doon sellalaat mu gën. Nga xam ne dañuy tàmbalee xasida gi ca bopp ba bam jeex, buñ noppee teg ci ay wolofal. Bu fekkee ay jigéen dañ faa teew ñu ber leen teñ muuru. Kiy jàng itam luñ koy jox ñu bàyyi bam noppi ñu jox ko ko wala bala moo tàmbali. Waaye fi mu ne jamono jiñ toll la Yàlla xam doy na, ba tax na bu melo wii mënta amit nañuy jàng niñ mane, nañuy jànge niñ mane tey góorgóorlu, ndax ñiy yëngu ci ab safaan tooguñu, te waxtu wu ne ñi ngi fabbi nit ñi jëme leen ci lu bon. Moo tax man wolofal yi sax sikkuma ko, ndax bari na ñum gën a neex ci xasiida yi, te liñ ciy nettali mooy melawu nitug Yàlla wala ay jëfam, te loolu mën naa sawarloo ab taalibe bam jéem a melewoo noonu. Waaye ku ko mënoon danga koy bañ a jaxaseeg waxi sëriñ bi. Wallahu taala aalam. Meloy kiy jàng, ki koy jàng moom xasiida yi daa war a set. Bu waree sangu farata wala jàpp mu def ko, toog fi barab bu laab, jublu xibla. Bu fekkee daa bëgg durus, sul yére yu rafet yu weex bu ko amee, laal lat ko lañ sam xel itam nga xaw koo génne ci àdduna boo mënta génne lépp itam. Tey teew li jëmmi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu Maxtaar lahu ba mel ne yaa ngi koy gis. Boo ko mënul nga bàyyi xel ne mi ngi lay gis, di xalaat lu mel ne bi mu nekkee ci géej gi ak noonu Yàlla yi ñu koy sonal, ak di xalaat lim daj ci coona te lépp liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Loolu ki ko war a gën a def mooy ku xamul xasiida gi li muy firi. Lu mel ne xalaat yooyu dana yëngal ñu bari. Taqsha'irru minhu juluudu alladina yaqshawna rabbahum. Ndax li ngay xalaat lum gën a yàgg di gën a dugg sab xol. Al imaamu alqadali radiyallahu taala anhu nee na ci al arbaina fi usuli diin ne loolu dem na ba ku doon sëy ak soxnaam di jeneer wala muy xalaat aw melo ci melo yi, faw bu doom ji juddoo dana xaw a jëm ca loolee mu doon xalaat ak a jeneer. Ba tey ku bëgg dara di ko faral a xalaat, saa su tëddee ñaare dana ko gént wala lu ca aju.
Bu fekkee xam nga li xasiida yi di firi nag, danga cay def sam xel, loolu dana waral nga xam lu bari ci ay junjëm. Ba tey am na ñuy wax ne di jàng xasiida guñ moolul, di jànge xasiida guñ moolul wuute na ak di jàng ci xasiida guñ mool. Loolu nag man ba léegi seetlooguma seen jeexital, waaye lu mel ne barkeelub loxo moom lu am la. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Ñu delsiwaat ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Ñu nekkoon ci téereb Annahjul Xawiim ila maarifati qasaidi Cheikhil Xadim. Ñu yemoon ci buntub meloy kiy jàng xasida yi. Ñu war a tàmbalee tey ci xasida ak lasraar. Lasraar nit ñi dañ cee am ay déggin yu wuute, waaye man ni ma ko gisee mooy jëfandikoo alxuraan ci mbiri àdduna, mel ne ngir bëgg kaaraange wala bëgg wërsëg wala leneen. Loolu nag li ma jàpp mooy dagan na bu fekkee juutal yaxub alxuraan du ci am. Ki koy yor itam warmal ko, ba tey bindal ko kenn mu fay la it noonu la, bu fekkee dalay fay ci sababu coono mbind mi. Waaye lu mel ne defal ab tooñkat luy tax diifu ko jàpp wala luy waral ñu bàyyi ko buñ ko jàppee, loolu moom ku xam dara ku ne xam na ne daganul. Ci gàttal, man li ma fas te koy bind mooy lépp loo xam ne du dagan ci diine, maneefu koo jaare ci diine bam dagan. Mel ne ñu ne la aaya sàngam boo ko jàngalee nit boole ko nangam mu faatu, saa soo ko defee bu faatoo mel nga ne rey nga ko ci fital. Ba tey buñ ne la aaya sangam soo ko defee nangam boole ko turu nit dana la bëgg ba du ànd ak sagoom, saa soo ko defee def nga lu xaraam, ndax danga mel ne kuy wëlbati am xelam te neexu ko. Boo ko laajoon bam nangu nag mu door a dagan. Fii ñu toll nag daa am ñoo xam ne xasiida yi dañ ciy lasraar ni ko ñenn ñi di defe ci alxuraan. Waaye man li ma ci wax mooy la ma waxoon léegi, te mooy saa su anam ga dëppoog diine loolu nangu naa ko, waaye duma nangu mukk ñuy wutal xasiida yi ay julli yuñ koy booleel ak i aaya nim amee ci bax baxaa, te wérul lool ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu moo ko wax. Julli yooyu di ànd ak bax baxaa fi mu ne lépp wér na ci nattu, ndax boo koy def di ko gis, waaye wérul ci toxal. Loo xam ne sëriñ bi defu ko nag, murit bu koy defit lu la ca fekk bu ma ko laaj maag keneen. Dañoo war a tënku ci sëriñ bi te bañ koo génn wenn waxtu, nim tënkoo woon ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Li xayril wara kulliyati baada maliki wa anni mahat balwan kada qutubu. Bu yàggul rek am na ku ma doon wax aw njàngin ci Nuuru Daarayni, lu mel ne aaya yuñ koy booleel boo koy jàng. Bu yàggoon it am na ku ma doon leeral aw njàngin ci Xisnul Labraar, lu mel ne taxaw ak sëgg ak xaw a mel ne kuyuug. Dëgg la, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu jugu fi, ku ne mën na koo gis mu wax la lu ne, waaye loolu bu amee ak jagle lay doon, te ak jagle ci borom la yam. Noonu la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan waxe: kenn wërta yokk wala muy wàññi ci xasiida yi lu ci sëriñ bi bàyyiwul. Lu ci bari nag bindikat yi la ak móolkat yi, ndax waroon nañ lu ñuy bind wala ñu koy móol ñu wérlu ko ci ñi xam xasiiday sëriñ bi ba noppi. Lu mel ne suulaale ab néew ay xasaayid moom sax na bu wér ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana ko deflu. Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob Dagana wax na ci alminaxu ne am na ñoo xam ne sëriñ bi joxoon na ko ay xasaayid bañ leen di denc ngir mu suulaaleel leen ko. Man nag maa ngi njortu ne buñ koy def mu doon mbindum loxo mooy gën, bañ a doon luñ móol, mel ne jaawartu bi ñuy suulaaleel ku faatu. Bu mënta am nag ñu doog a wut bu móol, waaye du jar maas. Xasiida yi ñuy tere wala yi ñuy wax ne dañ leen di tere bari na lool ba kenn jéemu koo takk. Bokk na ca xaatimatu munaajaati bil xatti haadal xatt, bokk na ca rabbi karimun waasiun wa yufaddilu giñ tënke radiyallahu anhum wa radu anhu.
Bokk na ca ala innani usni ala xayri mun'imi, bokk na ca jaalibatul maraaxib, bokk na ca muxaddamatul xidma, bokk na ca tuxfatul mutadarriin. Waaye lii ki koy wax ñaare mooy ku xamul lu bari ci xasiida yi, wala mu jàng ko gis ca dara tax ku koy bëgg a jàng mu di la ko aaye. Am na ko baax ku ne ma jaalibatul maraaxib li tax mu bàyyi ko, da ko tàmbali gént ku yor lu mel ne aw xeer di ko dóor ci boppam. Fi mu toll ku mel ne kii ku waxtaan ak moom fekkoon nga di ko bëgg a tàmbali da nga ci def ndànk. Waaye li ñu war a xam nag mooy lu baax dëgg moom faaw mu metti. Waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqiha illa saabirun. Waaye buñ ko toppee ba ca doya ba faaw mu neex. Wal aqibatu lil muttaqin. Rafaatu kulliya sinin muxtariban ay danin xablu wa fuztu bil funun min malikil muqtadiri. Teewul nag am na ñoo xam ne daa am xasiida yu ñu war a jàng ak yu ñu wërta jàng. Moo tax laaj ndigal ci sëb sëriñ dana baax lool ci xasiida yi, ndax xasiida yi yemuñu, ruu yi itam yemuñu, ni nga xamee ne lekk yi yemuñu, yaram yi itam yemuñu.